Gis nga aayaat yooyu yëpp ma mbëmbëstalal la. Yàlla ne yéen da ngeen a bëgg a féetale seen bopp doom yu góor yi ngeen bëgg, féetale ma doomu jigéen yi ngeen bañ. Li ngeen bëggut ngeen bëggal ma ko, li ngeen bëgg ngeen bëggal ko seen bopp. Afa asfaakum rabbukum bil baniina wattaxasa minal malaa'ikati inaasan. Ah, innakum la taquluuna qawlan wax ngeen wax ju rëy. Alquran ji nu ne waxee naa ko ci ay farañ fànce, ci tëkku, ci ay dëhël, ci ay bégle, ci ay waaraate, jublu ca lu naat seen xol yi ngeen mën a gëm ndax ngeen texe. Waaye yëg naa ne dolli wut leen lu dul ak foñ. Wa laqad sarrafnaa fi hadha alquran li yadhakkaru wa maa yaziduhum illa nufuran. Yàlla nag ne su fekkoon ne yeneen yàllaa fi ne ni ngeen ko waxee, te ni ngeen ko waxee demeewut ko, yéen yàlla rek moo fi ne, muy yàlla rabbul izzati wal jabarut. Ah, qul law kaana fiihima alihatun illallah la fasadata. Waaye bu fi yaay ñaari yàlla nekkoon, kenn ko coup d'état moromam ma, ndax kii day taxoon damay taw, kenn ko tawuñu, damay tàng, mu ne ko damay sedd, damay joxe, kii ne ko damay xeñe. Du ñàkk ñoom ñaar ñu mujj xuloo, kenn ku dal ci sa kaw morom. Comme loolu mosta xam ci mantiq lu su ci maanaam ci mantiq dafay tekki ne kon yàlla rek a fi ne. Moo tax mu ne kon nag qul law kaana maahu alihatun kama yaquluna idan labtagu ila zil arshi sabilan. Waaye subhanahu wa taala amma yaquluna kabiran. Koo xamee ne nii lépp koy sàbbaal ci asamaan yi, ci suuf yi ak lépp lu dëkkee ak moom. Xam na ki ñoo xam ne settiwuñ ca yooya dara. Boo demee nag xam na ci ñenn ñu ko setti. Ibnu Abbas nee na xamul lenn luy dund lu dul ma ngay sàbbaal yàlla, luy dund la ca namm. Wa in min shay'in hayyin illa yusabbihu. Boobaa nag xayawaan yëpp dañuy sàbbaal yàlla, nabaat yëpp dañuy sàbbaal yàlla, kenn génnut ca. Su ko defee tamit nag garab yi dañuy sàbbaal yàlla. Waaye mu ne njoowaan nag jamaat la, doj nja jamaat la, lépp luy jamaat mënta sàbbalti yàlla. Garab bu xasee dee ñi lakk ko wala mu dee noona, sàbbal tut yàlla. Loolu Ibnu Abbas gëm. Mu ne suuf dana sàbbal yàlla fekk tooyut, bu xasee tooy sàbbal tut yàlla. Kon noonu la ko déggee moom. Xobi garab yi bu nekkee ci kaw garab xam ngay sàbbal yàlla, bu xasee dogg daanu rek sàbbal tut yàlla. Lii la Ibnu Abbas wax. Su ko defee kon nag yére dana sàbbal yàlla feeg mi ngi bees, waaye bu xasee ràpp sàbbal tut yàlla. Njanaaw yi, yent yent yi ak wuxuus yi, ñooñu ñëpp maanaam koo ca dégg muy yuuxu di sab, ma ngay sàbbal yàlla, bu noppee sàbbal tut yàlla. Kon ñoom Ibnu Abbas noonu la ko firee ca ndox yaag la ca xaju. Moo taxoon yonentu bi xeer yam yëkkati woon teg ko ca loxoom keroog xare Badar, ñu sàbbal yàlla, mu teg ko ci loxo Aboubacar, mu sàbbal yàlla, mu sànni leen ko ne shahatil wujuh. Mu ne nag ñu ngi fi nekk rek di la jëw, waaye maa ngi lay xamal ne képp kuy jàng alquran kenn mënulu la dara. Boo jàngee alquran daal, lépp lu la hut si yàlla dox sa digganteeg moom. Ndax comme yonentoo wax ne waaye alquran mile suñ ko bindoon ci aw der sànni ko ci safara du lakk. Waaye kon kay bu nekkee ci jëmmi doomu aadama, yàlla koy wattu ba du lakk, du lakk ci tàngooroo àdduna, du lakk ëllëg ci tàngooroo àllaaxira, ku ko teral sax du lakk. Su ko defee nag alquran moomu man na lépp, nañ ko gëm rek. Bu ñu kenn gëmul nañ ko gëm ñun, buñ ko gëmee lépp gëm ñu. Yàlla nag kon nee na kuy jàng alquran yàlla mooy dox sa digganteeg lépp loo ragal. Fa ida qara'ta alqurana ja'alna baynaka wa bayna lazina laa yu'minuuna bil axirati xijaaban masturan. Kenn mënu ci dara, kenn du la mën a gis. Gisoo yonent ma doon jàng alquran ba Ummu Jamil jëlee dojam wa fekk ko fee ne da koy sànni, gisu ko. Keroog ba tabal ya daa Abi Lahab wàccee, gisu ko. Yàlla dox diggante moom ak moom, wax waxam yu ñaaw yooye mujjut fenn. Su ko defee kon nag ña ngay diyaale rek di la jëw, waaye nahnu a'lamu bima yastami'una. La ñuy diyaale mooy da ngeen topp waa ji, in tattabi'una illa rajulan mashuran. Di taxawati naan ndax ñun buñ deexee danañ dekki, yéen a dof. Yàlla ne waaw, bu leen nekkati nit, nekk leen doj. Bu ngeen nekkoon doj ma dekki leen, bu ngeen nekkoon weñ ma dekki leen, su ngeen nekkoon lu gën a rëy ci mbindeef yi ñu ne mooy asamaan ma dekki leen. Boo demee ci tafsiru Qaasim ne bu ngeen nekkoon dee sax, ndax li gën a rëy ci nit mu koy xalaat gën koo jaaxal mooy dee, même bu ngeen nekkoon dee ma dekki leen. Kon nga xam ne kon yàlla rek a yàlla. Yàlla ne waxal sama jaam yi, jullit ñi ñuy wax ak xéeféer yi wax yu rafet. Jullit ñi nañuy wax ak ñoom wax yu rafet.
Saytaane nag mooy yàq seen diggante, ndax moom naka jekk dafa noonoo doomu aadama. Inna haza aduwwun laka wa li zawjika. Man Yàlla tamit gënal naa yonantu yi, ndax xam na ki ñoo xam ne la ma leen defal defaluma ko ñeneen ña. Kenn ku nekk la nga xam ak la sa moroom xam nekkut benn. Li Muusa am, yeneen yonantu yi amuñu ko, mooy kalimullaahi. Li Ibrahima am, ñeneen ñi xamu ko, mooy xalilullaahi. La yonantu bi xam, kenn xamu ko nag, mooy habibullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Te kenn ku ne da nga gënal sa xarit sa soppe ci sa xarit, sa soppe moo la gënal sa xarit. Su ko defee kon nag aayaat yaa ngoog, ngeen topp Iisaa di ko jaamu te moom Yàlla lay jaamu, ngeen topp Usayru di ko jaamu te moom Yàlla lay jaamu, perte ngeen. Dem leen bàyyi leen te dem jaamu ji Yàlla. Yàlla tofal ca ne wa in min qaryatin, amul benn ñooñ dëkk, illa nahnu, lu ñun Yàlla, muhlikuha, way xalak lañ leen, qabla yawmil qiyaamati, njëkk a xalaqira, njëkk yawmul qiyaama mooy danaa leen rey, dëkk yëpp laay rey ràppal ko, aw muazibuha, wala ma mbugal leen xasaaban, mbugal sadidan mu tar ci rey njëkk taxaw ak yawmal qiyaam. Kaana nekk na zalika loolu fil kitaabi ci lawhul mahfuus masturan di luñ bind. Loolu la fi Yàlla dogal te loolu def na ko. Wa maa manaanaa, terewut ñu ñooy wax an nursila ñuy hebal bil ayaati ci kawteef. Yàllaay wax ne waaw, li ngeen bëgg di ko sàkku ci yonantu bi ne naa ko ko defal, ndax moromam yonantu yi xamoon na ko, naa leen indil ngelaw bu leen yóbbu bu ngeen di tukki, loolu ngeen bëgg, na ma ko defalee yonantu Yàlla Suleymaan. Naa leen nooyalal doj yi raase ko, na ma ko defalee woon yonantu Yàlla Daawuda. Loolu ngeen wax man naa ko. Waaye nag wa maa manaanaa, terewuñ ñu an nursila ñuy xebal bil ayati ci kawteef ni ngeen ko sàkkoo, illa an kasaba, lu dul ba weddi bi bihaa ca moom awalu ñu njëkk ña. Damay ragal bu ma ko wàccee ngeen weddi ko naka ñu njëkk ña bañ ko sàkkoo nañ ko weddee woon, te kon faw ma xalak leen, te dama leen a yërëm ngir yonantu bi, bëgguma leen a xalak na ma xalagoon xeet ya jiitu woon. Wa aatay naa, joxoon nañ samuuda li te samuuda ya naaqata, gëlëm ga mu nekkoon di kaawteef mu busiratan bu leer naññi, fa la moo ñu weddi, mooy ñu tooñ bihaa ca moom ca weddi ko. Wa maa nursilu, xebaluñ bil ayati ci kaawteef yi illa taxwifan, lu dul ak ragalloo ci jaam yi, bëgg ngeen gëm. Waaye nag wa fàttalikul id qul naa, ba ñu waxee lakka ñeex la ne inna rabbaka, naka borom sax, axaata peeg na binaa si ki nit ñi ci xam-xamam, xamul dara lu ko nëbbu. Wa maa jaxal naa, defuñu ar ruya gis ga alati gi nga xam ne aray naaka wan nañ lañ ko, wan nañ la ko ca laylatul isra ga nga gis sa borom, defuñ ko ak kaawteef yu rëy nga fa gis illaa fitnatan, lu muy ak sànku li naa si ñeel nit ñi, dana nekk ak sànkute ci ñoom, nekk tamit ak xéewal ci ñi gëm, mu dol leen ngëm, ñee mu dol leen ak sànkute. Wa sajarata, defuñu garab ga almal'unata gën a guñ rëbb fi maanaam fil quran ci alquran muy saqoom, ñu taxaw naan waaye garab ni muy mën a saxee ci safara wuy lakk te lakkut ko. Yàlla ne ñun ñoo ko def ngir sànk leen rek. Wa nuxawifuhum, danañu ragal loo leen, fa maa yasdu dolliwul leen illaa tuxyaana du ak sànkute. Wa fàttalikul is qul naa, ba ñu waxee li malaakat ñeel malaaka yi ne usjudoo, sujootal leen li aadama, fa sajadoo, sujoot nañ illaa iblisa, istisnaa munqati la moom de. Wa qaala, wax na ne a asjudu, ndax dama sujootal li man xalaqta, ñeel koo xam ne da nga koo bind tiinan ci ban, ban nga ko bind. Qaala, sama borom ne ko araytaka soloma haza kii la fi mooy ki nga xam ne ka waaw moom Iblis ay wax ne ko araytaka soloma haza kii la si mooy ki nga xam ne karamta da ngaa teral, mooy da ngaa gënal xale ci man ne naa ko sujootal. Ah la in axartani, su fekkee wallahi da nga maa yéexe ilaa yawmil qiyaamati, ma toog fi ba bis penc deewuma, la axtani kan na wallahi danaa faagaagal suriyatahu, njabootam nga ci sànk leen, réeral leen. Ah illaa qalilan, lu ñu néew, dafa bañ a fen. Su ko defee sama borom ne ko idhab, demal, nekk nga kuñ muñal ba ca wala bufta gu njëkk ga. Fa man tabixaka, képp ku la topp minum ca ñoom, fa inna jahannama, naka safara, jasaaukum mooy seen fay yow ak ñoom, jasaan mu nekk ak fay mawfuuran nekk guñ lëwal, mooy nekk maanaam gu lëw rek, mooy gu mat sëkk. Wastafsis, na nga xooyafal mani sataata, lépp loo man minum ca ñoom, bi sawtika, sa kàddu gële, di leen woo ci ay way ak ci ay riiti, ci ay bala mbata ak ci làmbu ji, di leen woo ci ndaga yeeg ya ci aju defal. Wa ajlib ne maanaam na nga bijjal maa alayhim ci ñoom bi xaylika, ci sa fas wi, war jëlika ak sa liru gi, mooy hooteel bu ñu xeboo war seen Mercedes yi, seen avion yi, di ñëw di fekkee ji ay concert.
Wala seen sareet ya, wala seen jakarta ya, luñ mën a war nañ ko war xuy si la. Ña mënta war tay dox nañ la xuy si ci ak mooy Yàlla. Yaa xam wa saarihum, na nga bokkaale ñoom fil amwaali, ci xalal yu xaraam yi, di leen ko xiirtal ne leen fexe leen ba am rek, ñàkk rek a bon. Bu ngeen ko xamee ci riba baax na, buy fëkk baax na, buy tappale baax na, buy sàcc baax na. Wala awlaad yi ak doomu njaalo yi, na leen ci xiirtal na bëri. Yaa xam waiduhum, na nga leen dëhal, waaye li ma wér te xóor, wa maa yaiduhum, du dëhal leen seytaanu seytaane illaa xururan, lu dul neen. Maa ngi lay xamal na yow Iblis, inna ibaad yi, naka sama jaam yi, laysa laka déet di la ñeexal alayhim ci ñoom sultaanun, benn kartan. Wa kafaa, doy na, bi rabbika, sa borom, wakiilan, ci aji wattu. Moo leen di wattu de, mënuloo leen dara de, dara nga ci mënut. Kon gis nga ko, Iblis a ngoog ak fi Yàlla jaar ak moom. Yàlla dafa wax ne moom peeg na mbindeefam yépp ci xam-xamam, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ñoom nag ñu nekk fi naan garab nu muy mën a saxee ci safara te lakkut ko muy saqoom, ndigal bañ yegg ci lañ koy xam. Ñu nekk fi naan ndax buñ dee danañ dekki, Yàlla ne bu ngeen nekkoon di asamaan sax ma dekki leen. Ñu nekk fi tamit topp loola sànko ne Iblis sànkoo ba ko Yàlla diggalee mu sujjóot muy xeeb. Su ko defee Aadama naan haadha allazi karamta alayya, kii nga gënal ci man, danaa boo ma yéexee ba yowmal qiyaam danaa faagaagal. Loolu Yàlla nangul na ko ko, ndax ku liggéey Yàlla fay la. Yàlla faye na ko loola yéexee gi, Yàlla faye na ko, may ko pouvoir ñu nam ma texe di yëpp dana leen faagaagal. Ñii mu dugal leen ci réseau làmb ji, ñu nekk ca duñ julli tusubaar, tàkkusaan, timis, géexe di commentaire rek. Ñii mu dugal leen ci réseau football bi, ñii mu dugal leen ci réseau fecc mi, ñii mu dugal leen ci réseau karta gi, ñii mu dugal leen ci réseau njaalo bi, ñii mu dugal leen ci réseau maanaam jëw ak tappale ak wax ju bon ak yàqante ay der. Yàlla ne yaa xam yooyu yëpp ma nga boo koo mën a xooxooxal, kuy war xuy si la moo xam, kuy dox xuy si la moo xam, waaye boo lëgee safara mooy sa rendez-vous ak ñoom. Yaa xam mu jeex tàkk. Mais ñi ma tànnal sama bopp def idaafatu tasrif ñoom tous nga leen mënul, Yàlla nañ ca bokk. Inna ibaadi, Yàlla nañ bokk ci yaawu idaafa googu. Yàlla tofal ca ne, Yàlla tofal ca ne rabbukum, borom seen la fi mooy buur ba nga xam ne yuus ji dana mu màng lakum ñaa leen afulka gaal yi fil bahri ci géej gi. Yuus ji dana mu dawal lakum ñaa leen fulka gaal yi fil bahri ci géej gi, li tabu taqoo ngir ngeen sàkku ci min fadlihi ci wërsëgam, di ko dox di dugg ca gaal yi, di commerce ji, di ci dugal seeni bagage. Innahu naka moom borom bi kaana naka jekk rahiman ku bëri yërmande bikum ci yéen, ba mu tàggatal leen géej gi ba ngeen bëggee tukki ci géej gi. Te wa iza masakum, bu leen jotee adduru lor, muy ak tat ngelaw lu bëri fil bahri ci géej gi, ngeen ragal lab dala sànku, man tad'uuna, ñi nga xam ne yéen a ngi leen di jaamu ci ay yàlla, kenn du fa des illaa illaahu, lu dul Yàlla rek moo fay des. Falammaa najaakum, bu leen musalee ci lab nag, ilal bari ba ngeen hegg ca jéeri ja, aratum ngeen dudd dëddu, ngeen du mooy walis wéetal Yàlla, aratum ngeen du mooy walis wéetal Yàlla. Wa kaana nekk na insaanu xeet doomu aadama te mooy xéeféer kafuuran di weddi xaa kon xéewali Yàlla yi. Afa amintum, ndax da ngeen a hóolu an yaxsifa ba labal bikum ci yéen jaani ba bari fa wàll jéeri ja? Bu neexoon Yàlla mu xar suuf si ngeen lab ca. Mi ngi xew ci réew yu bëri ci Europe ak ci Asie. Aw yursila wala mu hebal aleykum ci yéen xaasiban ngelaw loo xam ne dafay riddi di naawal jembaraay yi, comme nam ko defee woon ci Luut ña. Suma laa tajidu topp du ngeen am lakum ñeexal leen wakiilan aji wattu leen. Afa amintum, ndax da ngeen a wóolu an yu'iidukum mu delloo leen fii ca biir géej ga taaratan yoon uxraa weneen, ngeen dem di tukkiwaat ca géej ga, fa yursilu mu hebal aleykum ci yéen xaasifan ngelaw lay aji riddi wala aji riddi min riihi ca ngelaw la. Su ko defee mu damm gaal ya, fa yuxriqukum saw sosa mu labal leen bi maa kafartum ci saw bu seen ak weddi. Suma laa tajidu topp du ngeen am lakum ñeexal leen xalay naa ki ñun tabihan aji dimbale bii ca moom. Kon nag bu ngeen yeboo topp Yàlla moo gën, ragal Yàlla gën ragal lu Yàlla bind. Bu leen ragal géej, ragal leen Yàlla mi moom géej. Bu leen ragal safara, ragal leen Yàlla mi moom safara. Fu ngeen mën a nekk, bu leen Yàlla soxlaa ngeen dee. Bu ngeen foog ne nekk ci géej taxut a dee, génn ci géej gi nekk ci jéeri ji terewut a dee. Su ma neexoon ma xebal ay doj muy message su doj mu ray leen comme nam rey nit lu luut ña. Su ma neexoon ma xotti suuf si ngeen dugg ci biir dee. Su ma neexoon ngeen dugg ci géej gi ma musal leen ngeen delluwaat ma rey leen. Kon nag ragal leen Yàlla, waaye bu leen ragal mbindeef yi nga xam ne dañoo raglu. Te ku ragal Yàlla lu ragloo ti ragal la, ku ñeme Yàlla lu ragloo ti ñeme la. Wa haysuma taqaf ilahaka al ahad yaqafka min xawfika huwa kullul ahad la Sëriñ Tuubaa waxoon Xaadimu Rasul.
Su ko defee, wala qad karam naa, wallaay sa dëgg-dëgg teral nañ. Wala qad karam naa, wallaay sa dëgg-dëgg gënal nañ bani aadama, doomu aadama yi, maanaam ci xam-xam ak ci tudd ak ci xemoog bind. Lii lépp maa leen ko defal. Ak ñi nekk ñu laab seen ak dund dee tamit nekk ñu laab. Wa hamalnaahum, xen nañ leen fil bari ci géej, ci jéeri ji, bañ bëggee tukki ci jéeri ji, ma indi leen métro, indi leen oto yi, jakarta yi, indi leen tamit lépp luñ soxla lu mën a yóbbu nit ci jéeri. Wal baxri, ma tàggata leen géej gi ci ay gaal bañ ca bëggee tukki. Ñu bëgg a dem jaww ji, ma tàggata leen ay avion. Wa razaqnaahum, wërsëgal nañ leen mina tayyibaat, ci yu teey yi la ñuy lekk, lépp lu tey lu dagan la. Wa faddalnaahum, gënal nañ leen alaa kasiirin, ci ñu bëri, mimman xalaqnaa, ci yoo xam ne bind nañ leen, lu mel ni mala yi ak njanaaw yi. Tafdiilan, ak gënal dafa bëri. Malaaka sax boo melee ni nga war a mel ci mbaax, yaa gën malaaka, ndax yaay xayrul bari ati. Soo xeesee nag meloo na nga war a mel, jinne janax yi sax ñoo la gën, ndax yaay sarul bari ati. Yawma nad'u, fàttalikul bis boobu danañu xoo kulla unaasin, bépp mbooloo, bi imaamihim, ci seen yonantu ba. Boo yowmal qiyaamee, yonantu bu ne, ma mbooloo mu ne maa ngi leen rappel ci seen turu yonantu ba. Fa man, képp koo xam ne uutee joxeef na ko kitaaboo téeréem ba bi yamiinihi, ndeyjooram, te mooy ñu texe ña, fulaaka yooyu gaay yaqaroon danañ jàng kitaabum seen téere ba, wala yuxlamuuna, deefut tooñ leen ba leen wàññil lu baax luñ def, mbaa ñu leen yokkal lu bon luñ deful, fatilan, lu toll xolitu, maanaam saalu tàndarma, lu toll noona duñ ko ca wàññi mbaa ñu ko ca yokk. Wa man kaana, ku nekk fii haadihi, ci àdduna bile, amaa, di aji gumba ci gis, maanaam te xol la ci namu, mooy gumba xol ba gëmut Yàlla, nanguwut ko, fa huwa moom amaa, kuy gumba lay doon fil aaxirati, ci àllaaxira, waaye namut ci gumba gi. Gumba gi boo ko nekkee gëm Yàlla muñ ko, boo dee dem aljana. Waaye ku gumba ci xol, bu yowmal qiyaama da nga gumba tamit ci xol ak ci gis. Wa adallu, mooy ki gën a sànko sabilan tamit ci yoon. Wa in kaadu la yaftinuunaka ani allazi awhaynaa ilayka. Aaya la joj Yàlla nga koy wax ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Sababu nusool bi nag, wax yu bëree bëri yu wuutee la ci boroom xam-xam yi wax. Su ko defee, boo demee Jalaal lam ca wax, wa in kaadu la yaftinuunaka, moom Madinatu Munawwara la wàcc, ak la ci tafsiru Qaasim wax dafa wuutee. Waaye daal ñoom dañoo bëggoon a laxasloo yonantu bi, dañoo ñëw ci yonantu bi ne ko sa morom yi yonantu yëpp Saam lañ ne. Waaw waaw, dañoo bëgg nga déplacé bàyyi Madinatu Munawwara dem Saam. Yàlla ne bu loolu xamoon, ñoom bala ñoo yàgg ma xalak leen, ndax xamul benn xeet wuy génne seen ab yonent ci dëkk loolu ba xalak naa leen. Firi moom moo gën a jege. Waaye naan dañ ne ko woon ñëwal ci suñu yàlla yi, mu dem ba hittewoo bëgg koo def nangam ak nangam, loolu yonentu xëpp na ko, xëpp na ko. Kon wa in kaadu, xawoon na ñoom xéeféeri Màkka yi, wa in kaadu, hittewoon na ñoom yahuuti Madinatul Munawwara yi, la yaftinuunaka, di la laxasloo, mooy di la wàcc la loo xam ne la si nga xam ne awhaynaa, wax yu ne ilayka, jëm ci yow, li taftariya, ngir na nga duutal, alaynaa, waral ñu, xayrahu, lu dul moom, lu dul lu wuuteeg li ma la jox. Wa isan, bu loolu xamoon de, la taxasu, kon dañuy jàpp la xaliilan ngay xarit, ndax ñoom lañ ne fenn newoo ca, duñ la jàppee xarit. Walaw laa an sabatnaaka, su taxutoon nag liñ la dëgëral ci suñu wattu ci dëgg gi, laqad kitta, xawoon nga, tarkanu, di jeng, ilayhim, jëm ci ñoom, shay'an, lëf, qaliilan, gu néew a néew, mooy jeng gu tuutee tuuti ci ànd ak ñoom. Isan, bu loolu xamoon sa jeng gi li kon la azaqnaaka, danañu mosal la di'fal mamaati, fulak mbugalam dee. Bu ko defee ñaari mbugal lañ la koy defal. Summa laa tajidu, topp maanaam doo fekk maanaam nasiran, aji dimbale, laka ñeel alaynaa ki ñun, kenn du la mën a dimbale. Bu ko defee nag, wa in kaadu, xawoon nañ, la yastafizunaka, di la buurloo, minal ardi, ci suuf sii di suuf Madinatu Munawwara, pour nga génn, li yuxrijuuka, ngir nañu génn la, minhaa, ca dëkk ba. Wa isan, su fekkoon ne génnoon nga, laa yalbasuuna, duñ sax, xalfaka, sa gannaaw, illaa qaliilan, lu néew, ma lay ne xalak de. Loolu tamit sunata man mooy yoonu ña nga xam ne qad arsalnaa, xebaloon nañ, qablaka, ña la jiitu woon. Ku mos a génnee seen yonantu yi, ma xalak la. Min rusulinaa, ci suñu yonantu yi, ku leen mos a génnee ma xalak leen. Summa laa tajidu, topp maanaam tamit, wala tajidu, doo fekk li sunnatinaa ñeel suñu yoon wi, tahwiilan, ak wattee. Aqimi, na nga taxawal, salaata, julli, li duluuki shamsi, gannaaw maanaam jenguk jant bi, tusubaar maanaam tamit dugg ak tàkkusaan, ilaa gasaqi layli, jëm ba lëndëm ak guddi, mu timis ak gexe dugg, wa qur'aanal fajri, Ak maanaam quraanal fajri, muy maanaam julleeg suba, muy alquraani fajar. Inna quraanal fajri, naka alquraani fajar, kaan nekk na mashuudan di luñ teewe malaaka yi. Ci lay malaaka yi nga xam ne ñoo fanaanoo woon wattu, ci la ñuy yéeg, ñu leen war a remplacer ñëw. Moo tax ñaari yoon lañ koy seede. Yàlla moom moo gën a xam lépp, waaye day laaj lu ngeen bàyyi sama jaam yi, ñu dañ leen a bàyyi ñuy julli, ñu ñëwee ñëwaat, lu ngeen leen fekk, ngeen leen fekk ñuy julli. Yàlla ne wa mina layli, ci guddi, fatahajjad, na nga naafila, bihi, ca guddi gi nga naafila alquran, naafila muy ndollal laka ñeexal la. Su ko defee xasaa an yab'asaka, amaan na ba taxawal rabbuka borom sa maqaaman maqaama mahmudan ba de buñ sant, boo xam ne woy njëkk ak woy mujj yëpp dañ ko sant, mooy maqaama shafaatul kubra, kooku la ko Yàlla defal. Waqul, waxal, rabbi yow sama borom, adxilni, Yàlla nga ma tàbbal Madina, madxala sidqin, tàbbi waayu dëgg, mooy buñ gërëm. Wa axrijni, Yàlla nga ma génnee Makka, muxraja sidqin, génn waayu dëgg, du ma gestooti maanaam jëm fa, bëggaloo ma fa nga bëgg rek. Waj'al, Yàlla nga def lii ñeexal ma, min ladunka fa yow, sultaanan kartan, nasiran ngay aji dimbale, boo xam te dama dimbale. Waqul, waxal ne jaa dikk na alxaqu dëgg te mooy lislaam, wa sahaqa seey na albaatilu neen, inal baatila naka neen kaana nekk na sahuqan, maanaam di seeyaa kon bu dëgg ñëwee rek neen dem. Wa nunazzilu, danañu wàccee, minal quraan laala moom alquran, maa la nga xam ne huwa moom shifaahun saafara lay doon, wa rahmatun ak yërmande lil mu'miniin ñeel way gëm ñi, wala yasiidu dolli zaalimiina way tooñ ñi illaa xasaaran lu dul ak perte. Wa iza an'amnaa, su fekkee xewee nañ, alal insaani ci xéeféer bi, arada mu dëddu, wa naa mu sori, bi jaanibi ci wàllam leem ko, wa naa mu leem bi jaanibi ci wàllam di rëylu. Wa iza massahu bu ko jotee charu feebar, charu ak ñàkk, kaana nekk na ya'uusan di naagu xaakoon ci yërmande Yàlla. Qul waxal ne kullun mbooleem ku ñun ak yéen ñëpp, kullun ku mu ci ñun mbaa ci yéen, yaamul dana mu jëf ala shakilatihi ca yoonam wa, fa rabbukum borom seen alamu xam na man ci koo xam ne huwa moom ahda moo gën a gindeeku sabilan ci yoon, Yàlla xam na ko de. Kon gis nga aayaat yooyu, Yàllaa ngi digal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gaa yi bëggoon nañ laa tarxiisal, maa la wattu. Gaa yi bëggoon nañ laa génnee dëkk bi Madina, nga dem Saam, boo fa demoon ñoom ñaxal ko. Digal naa la del taxawal juróomi julli yëpp, rawatina julleeg fajar. Moo tax inna quraanal fajri gi ci la Madinatu Munawwara jàppee ne mooy salaatul wusta, moo gën a màgg ci julli yi. Ndax ni mu ko wasafee nii, malaaka yi dañ ko seede ñaari yoon, ñi monte si ak ñañ fa fekkoon. Kenn ku nekk bu demee sama borom laaj la, nga ne fekk naa leen ñu julli, bàyyi naa leen ñu julli, ñu seede ko ñaari yoon. Naafila guddi xam na doole, dafa nekk farata nag ci yonantu bi, comme ni julli tisbaar tàkkusaan nekkee farata ci ñun. Moom nag naafila guddeem benn guddi gi lépp mbaa genn wàll ga, wala mu xaaj ko ñaari xaajee wala ñetteelu xaaj ba. Yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan, ma ngi ca kanam danañ ca yegg. Yàlla ne ko nag naafila guddi ci ngay jëlee cër bu rëy rëy rëy, muy maqaama mahmud. Kon tamit képp ku bëgg a nekk jullit bu xam cër ci Yàlla, faw ngay naafila guddi. Ci def farata yi ci la ñuy nekkee jullit, waaye ci matal naafila yi ci la ñuy matee jullit. Ku bëgg a nekk jullit bu mat del naafila, ku bëgg a nekk jullit del julli julli juróom yi. Kon julli juróom yi ci la ñuy nekkee jullit, julli naafila yi ci la ñuy matee jullit. Nekk nag baax na, waaye mat tamit baax na. Yàlla nag wax yonantu bi ne ko booy dugg Madinatu Munawwara waxal wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin, moo ci ne aaya ji foofu la wàcc. Moo tax dëkk ba dugg na fa madxala sidqin, mudxala sidqin ji am na. Dëkk ba neex lool ci moom, moo fa am jàkka ju fa kenn jamut, fa la mujj, fa lañ ko denc. Wa axrijni muxraja sidqin jam waxoon ca Màkka tamit am na. Gis nga ko keroog ba muy ñëw di daane si xiram ya, loolu la doon wax, di joñ xiram ya ñuy daanu. Wa qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Alquran wàcce nañ ko saafara la, lépp dee rek la mënta saafara. Waaye wa nunazzilu mina alqurani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. Loola moom ñëpp ci dëppoo. Aaya ji tegu ci mooy wa yasalunaka ani ruux. Yonent bi ko Yàlla yónnee bees ca Màkka muy xoote, waa Màkka weddi ko, dañoo mujj ne ñun juum nañ, ummi yi lañ, mosuñoo wàcc ñun benn téere. Nañ def délégation yónni leen Yasriba, ne dafa am ku ñëw ci ñun ne Yàllaa ko yónni, lu ñu wax ñi xam ko. Ñañ yónni ne leen bu ngeen demee laaj leen ko ñetti laaj, bu tontoo yëpp du yonantu, bu ca tontuwut benn du yonantu, bu tontoo yëpp gan ba gën a néew yonantu la. Laaj leen ko mbiram roox moo nekk nii, ak mbiram asaabul kahfi lañ ci yegsi, ak mbiram Zul Qarnayni. Ñu ñëw, yonantu bi ne dem leen ba suba, fàttee wax incha Allah. Yàlla magam lëndëm la, ku ko dajul mu daj boppam.
Mu ne nag wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun zalika gadan illaa insha Allah. Su ko defee loola, suñ maam Sëriñ Abdul Aziz yàgg na ko nettali, mu leer ci Sénégal yu bari seen bopp, yàlla na ko Yàlla yokk leer. Moo tax mu ne wa yasalunaka, danañu laaj la ñoom yahuud yi, ani ruuxu, ci roox mi nga xam ne bu duggee ci jëmm rek mu dund. Qul, wax leen ne arruuxu, roox, min amri rabbi, mi ngi tukkee sama mbiram borom, amri yu la, duwut xalqi yu. Wa maa uutiitum, joxeefut leen, minal hilmi, ci xam-xam, illaa qaliilan, lu néew. Wala in shi'naa, wala in shi'naa, wallaay su fekkoon ne neex nañu, la nazhabanna, danañu faagaagal, danañu demee bi si la nga xam ne awhaynaa, wax yu nañ, ilayka, yëm ci alquran, ñu effacé ko ci dënn yi, ci téere yi, dara du fi desati. Summa laa tajidu, topp doo fekk, laka ñeel la naam wakiilan, aji wattu, alaynaa, ci ñun, bii ca moom. Illaa rahmatan, desal nañ ko nag ngir yërmande mbir ko bàyyi sa borom. Inna fadlahu, naka ngëneelam, xaal kaana nekk na, wala kaana naka jekk, kabiran, lu màgg la, alayka, ci yow yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Qul, wax leen ne li tamaatu, qul in tamaati, wala su fekkoon dajee woon na al insu, xeeti nit ñëpp, wal jinnu, xeeti jinne yi, alaan yaatoo ñi indi misli hada quran, ci kem al quran ji, ci fasaha, ci balaaga, laa yaatoon duñ indi bi misli, ci kemam, walaw kaan, doon nekk na, baadum, lenn ki ñoom, sahiran, di aji dimbale, li baadin, ñeel lenn, duñ ca man dara. Wala qad sarafna, wala biral nañ, li naasi, ñeelal nit ñi, fi hada quran, ci alquran ji, min kulli masalin, ci bépp melo woo xam ne dana tax ñi mën a gëm rek mi ngi ci. Waaye fa abaa, bañ na, aksaru naasi, li gën a bëri ci xéeféeri Màkka yi, illaa kufuran, lu dul ak weddi ca lañ nekk. Su ko defee nag ña ngay taxaw, wa qaaloo, ña ngay wax yonent bi ne ko lan nu'mina, du ñu gëm, lan nu'mina, du ñu dëggal, laka, ñeexal la, xataa tufajjira, ba ta nga balalee, lanaa, ñeexal ñu, minal ardi, ci suuf si, yanbuu'an, ay sewnde, ndax na am ay tool yi ñu mën cee bay, aw takkuuna, wala nekk, laka, ñeexal la, jannatun, tool, min naxlin, ci tàndarma bu rëy rëy, wa inabin, ak i raisin, fa tufajjira, sama soosu nga balal, al anhaara, sewnde yi, xilaalahaa, ca diggante ya, tafjiran, ak balal, aw tusqita, wala nga rotal, samaa, asamaan, nga rotal aw dogit, kama saamta, comme ni nga ne maanaam alaynaa, ci ñun, kisfan, ak dogit ni ñuy tëkkoo wàcceel asamaan si. Ko defee nag aw taatee, wala nga dikkee, billaay, ci Yàlla, malaakati, malaaka yi, xabilan, mbir mi ñuy way janoo di la seede ne yow yonent bi Yàlla nga, aw yakuna, wala nekk, laka, ñeel la, baytun, néeg, min suxrufin, ci wurus, aw tarqi, wala nga yéeg, fi samaay, ci asamaan, ci échelle. Wala nu'mina, duñ dëggal sax, li ruqiyika, ñeel sa yéeg gi, hattaa tunazzila, ba ta nga wàccee, alaynaa, ci ñun, kitaaban, téere bu lay dëggal, naqaroo boobu dañu jàng ko. Xoolal ñeent yi ñu wax ko Yàlla ne subhaana rabbi, tudd na ma sell ak sama borom. Hal kunta, ndax wax leen ne leen, hal kuntu, déet man, illaa basaran, lu dul may ndaw, maanaam may mbindeef, rasulan, koo xam ne ndaw laa. Lii lépp mënuma ko, Yàllaa ko man, bu ma ko def loo ma def ko. Yàlla ne wa maa manaa, terewut naa sa nit ñi, an yuminu, seen ak gëm, is jaahum, ba leen dikkalee, alhudaa, njub, muy alquran, alhudaa, yonent Yàlla Muhammad, illaa an qaalu, lu dul seen ak wax di weddi dekki ne abaasa, ndax dafa yónni laahu Yàlla, basaran, mbindeef, rasulan, ndaw laa wax. Lu tax la taamu yónnee malaaka? Qul, wax leen ne law kaana, bu nekkoon, fil ardi, ci suuf, malaayikatu, ay malaaka, yamsuuna, mbir moom ñoo xam ne danañu dox, mutma'inniina, mbir mi ñuy way dal, li kon la nasalnaa, danañu wàccee, alayhim, ci ñoom, mina samaa'i, ci asamaan, malakan, malaaka, rasulan, muy ndaw. Bu fi ay malaaka nekkoon rek ma yónni malaaka, comme nit ngeen ne nit laa yónni. Qul, wax leen ni kafaa, doy na, billaahi, ci Yàlla, shahiidan, ci aji seede, bayni, sama diggante, wa baynakum, ak seen diggante, ne man yonent Yàlla laa. Innahu, naka moom Yàlla, kaana, naka jekk, xabiran, ku dañ kumpa la, bi ibaadi, ci jaamam bi, basiran, ku xam la, bi ibaadi, ci jaamam bi. Wa man yahdi, képp koo xam ne gindi na ko laahu Yàlla, fa huwa moom al muhtadi, mooy aji gindeeku ja. Wa man yudlil, képp koo xam ne sànk na ko, falan tajida, fekkatuloo, lahum, ñeexal leen, awliyaa, ay xarit yu leen jubal, min dooni, wali si Yàlla. Wa naxsuruhum, danañu pang leen, yawmal qiyaamati, keroog bis penc, ñuy dox, xalaa wujuuhihim, seen cëlmaaya, umyan, mbir mu ñuy way gumba, wa bukman, mbir mu ñuy way muum, wa summan, mbir mu ñuy way tëx, ma'waahum, seen tàppuwaay, jahannam, mooy safara. Kullamaa xabat, saa yoo xam ne dal na, zidnaahum, ñu dolli leen, sa'iiran, safara. Saa yu demee bay fay rek, ñu maanaam ñu xambaat ko. Zaalika, loolu gisaawu mooy seen fay, bi annahum, sababu naka ñoom, kafaru, dañoo weddi, bi aayatinaa, suñ kaawteef yi. Wa qaaloo, ña ngay wax di weddi dekki na iza kunna, ndax buñ mujjee, izaaman, di yax, wa rufaatan, nekk yu fënax, a innaa, ndax ñun, la mab'uusuuna, ñuy dekkil lañ, xalqan, ci bind, jadiidan, gu bees. Lii la ñuy laaj. Yàlla ne awalam yaraw, xanaa dañoo xamul ana laa naka Yàlla la fi mooy buur ba nga xam ne xalaqa, bind na, samaawaat, juróom-ñaari asamaan, wal arda, juróom-ñaari suuf, te ñoo gën a màgg ki man lii, qaadirun, aji xattan la, xalaa an yaxluqa, mu bind, misluhum, kem ñoom mbindeef yooyu ci ak tuuti. Yéen ñu tuuti ñi di ay ñebbu, ku mbind lii kay bu dee leen mën na ko, ngeen war koo gëm. Wa jaala, def na, lahum, ñaa leen, ajalan, diirab dee ak dekk, laa rayba, déet sikk di fii ji ci nekk. Fa abaa, bañ na, zaalimuuna, way tooñ ña, muy xéeféer ya, illaa kufru, ak weddi rek ci lañ nekk. Kon ñii Dañoo texe xat yi, kenn mënu ci ñoom dara. Su ko defee mu ne man Yàlla, bu ma neexoon, li ma la xamal ak néew ci Alquran, ma effacé ko ci sa dënn bi, effacé ko ci dënn yi, effacé ko ci téere yi, kenn du ko gisati. Waaye yërëm la ak yërëm xeet wee tax ma desal fi Alquran, ñu koy jàng, ndax fekk Alquran nag fi, xéewal du fi jug. Fekk Alquran nag fi, Yàlla du ñu xalak. Ya Alquran jooju nag, nit ak jinne yëpp buñ dajee woon di dimbalante, mënuñu indi lu mel ni moom ci fasaaxa, ci balaaxa, ci usloob, ci solo lu fàddu, te bu ñëwee mel na mu ko waxee. Kenn mënu ko. Laajteel ña ko doon jéem a toppandoor. Musaylimatul Kasaab, yàgg naa la koo wax, ku toppandoor Alquran mu gis mujj soof. Loo fasaa fasaa, boo ko doon jéem toppandoor, da ngay mujj dootoo fasaaxati. Kon nag laa yaatuna misli walaw kaana baaduhum li baadin fahiran. Alquran ji mel nii nag, farañ fànc gu ne def naa ko ci, ci tëkku, ci ay dëxal. Ngeen texe di rek weddi ko, di wax wax yu ñàkk fayda, naan soo bëggee ñi gëm la, na Yàlla defaloon sa morom yi yonantu ya, defal ñu ko. Te seen morom yi yonantu yi, la ma leen defaloon ba ma ko defee, seen nga dañoo weddi, ma alag leen, te ngeen bëgguma ngeen alku. Ngeen nekk fi naan ko xaral ñu ay sewnde muy ball ay ndox, ndax ñi mën luñ mën a arrosé suñ tool yi. Xamal tool bu yaatu ci tàndarma ak raisin, loolu mooy lan? Loo xam ne xéeféer yi sax xam nañ ko, nga balal ci ay ndox. Su fekkee yow yaa Yàlla ji, tawal nga wàccee ci asamaan si, mu dal ci suñ kaw comme ni ñu ko tëkkoo. Aw tusqita samaa kamaa za'amta alaynaa kisafan. Wax yu ñàkk fayda yooyu. Wala nga xam néeg boo xam ne wurus lay doon, lu muy jariñ? Wala nga yéeg ci asamaan, duñ la gëm sa lu nga indi téere. Téere baa ngi nii, yonent bi yéeg na, dem na ci asamaan, taxul ngeen gëm ko. Téere bi ñëw na, taxul ngeen gëm ko. Yonent bi ne Yàlla na ko waxal ne man mbindeef rek laa, moo xam dañ maa yónni. Ngeen toog fi naan su ngeen bëggee ñu gëm la, lu tax Yàlla yónnee malaaka? Su ma yónnee woon malaaka, ma la leen di xalak ji. Su fi ay malaaka nekkoon, ma yónni malaaka. Comme nit ngeen ne nit laa yónni. Kon kay yéen da ngeen a dof rek, seen waxi dof yi. Waaye nag ku Yàlla sànk, kenn mënu laa gindi, te yéen maa leen sànk. Ngeen nekk fi naan ndax boo ëllëgee buñ soppeekoo nekk ay yax danañ dekki, nangam ak nangam. Da ngeen dee, da ngeen xam da ngeen dekkeem déet. Yàlla dana dekkil seen yax yi, dugal leen safara. Yéen Yàllay wax yonentu ne ko: qul, wax leen ne law antum, doonte woon naka yéen, tamlikuuna, da ngeen moom, xazaa'ina rahmati rabbi, ndam bi yërmande sama borom. Te mooy bu ngeen amoon wërsëg woo xam ne dafa ne gàññi, idan boobal tamit la amsaktum, da ngeen ngëb ko, xasyatal infaaqi, ngir ragal ñàkk, ndax yéen nit ñu nay ngeen. Wa kaana, nekk na, al insaanu, xéeféer, xaturan, di ko nay. Xéeféer Yàlla ko bindee ak nay. Su ko defee, wala qad aataynaa, wallaay joxoon nañ Muusa, Muusa, tisaa ayatin, juróom-ñeenti kawtéef, bayyinaatin, yu leer naññi. Fas al, laajal, bani Israila, bani Israil, is jaahum, bam leen dikkalee. Fa qaala, wax na, lawoo, ñeel ko, Firawnu, Firawnu, laajal banu Israil ba ma yónnee yonent Yàlla Muusa ki ñoom. Firawnu ne: inni, naka man, la azunnuka, danaa njort la, yaa Muusa, yow Muusa, masxuuran, nga nekk di kuñ njabar, masxuuran, nga nekk di kuñ xor, masxuuran, nga dikkee xam-xam boo xamee da ngaa njabar nit ñi, waaye lii du hut kaawteef. Qaala, Muusa ne ko: laqad alimta, wallaahi xam nga yow Firawna, ne maa ansala, wàcceehut, haawulaay, juróom-ñeenti kaawteef yii ci man, illa rabbu samawaat, lu dul borom juróom-ñaari asamaan, wala ardi, borom juróom-ñaari suuf, basaa'ira, mbir mu muy nekk di ay lay yoo xam ne lu leer naññi la, kenn mënu ko weddi. Wa inni, naka man, la azunnuka, danaa njort la yow Firawna, yaa Firawna, yow Firawna, masbuuran, nga nekk di kuñ xañ yiw rek, nga masbuuran, nga nekk di kuñ rëbbu, masbuuran, nga nekk di ko xal ko rek. Fa loolu daal laa gis ci yow. Faaraada, namu na, maanaam Firawna, an yastafizahum, mu buddi leen, mooy mu buddi Muusa ak ñam ànd ak, minal ardi, ci suufu Misra. Waaye ba mu koy bëgg rek, fa axraqnaaku, fa axraqnaaku, lañ ko labal. Wa man maahu, ak ñam àndoon ak moom, jami ma man ña àndoon ak moom ci man mbir mboole seen, ñu labal leen ñoom ñëpp, ñu xalku ca baxru xalsoom. Wa qul naa, ñi wax, min baadihi, gannaaw dee ak Firawna, ñi wax li bani Israil, ñeel banu Israil googu mu doon not leen def ay jaam, ne uskunoo, na ngeen dëkkee, al arda, suufu Misra. Waaye fa ida jaa, bu dikkee, waxdul axirati, dëxal bu mujj ba, te mooy bis penci, ji naa, danañu dikk, bikum, ci yéen, danañ leen dikkee, la fii fan, mbir mu ngeen nekk dañu ñu boole yéen ñëpp, ngeen dajee ci mennam penc, ci benn place, kenn du absenté. Kon gis nga ayaat yooyu, suñu borom mi ngi cay dëxëñ ne bokk na ci ayibi kéeféer nay. Su ma leen joxoon àdduna ak li ci biiram tamit, Ma tàllal sama loxo ci ñoom du tax ñi tàllal ko. Keroog la ñuy gën a mën a nay, duñ joxe, ndax dañuy fanal lu ñu xam buñ ko joxee dootul ñëwati. Ndax joxe ak tabe, ku wóolu Yàllaa ko man. Mu wóor ne loo joxe rek lu ko ëpp mu ngi ñëw ci sa kanam, waaye ku wóoluwut Yàlla foo ko fekk dafay nay. Te nay garab la gu sax ca digg safara. Ku nay ku ne jàpp nga ca bànqaas ya, du la bàyyi, doo ko bàyyi yaag moom ba digg safara. Tabe garab la gu sax ca digg aljaana, yonentooy wax, bànqaas yi law ci àdduna, ku tabe jàpp nga ca, boo ko bàyyiwut du la bàyyi yaag moom ba digg aljana. Waaye koo xamee ne boo xamoon àdduna ak lu ci biiram tamit, la amsaktum xasyatal infaq wa kaana al insaanu qatura. Yàlla ne jox naa Muusa juróom-ñeenti kaawteef. Juróom-ñeenti kaawteef ya, Ibnu Abbas mu ne mooy xet wa ak loxom ba ak maanaam loxo bu weex booba ak pas-pas bi nekkoon ci làmmiñam, Yàlla fecc ko, wahlul uqdatan min lisaani, ak xar gi ko Yàlla xaral baxru xalsoom, ak maanaam lab ga ci ndox mu bari ma ñëwoon ca nitam ña, ak njéeréel ya ak teeñ ya ak mbott ya ak deret ja. Te yile yëpp jàngoon nañ ko. Yooyu ñu ne mooy juróom-ñeenti kaawteef yi. Waaye bi ko ko Yàlla joxee tamit taxul ñoom ñi gëm ñi gëm. Su ko defee tamit lii la ko Yàlla defal. Loolu la Ibnu Abbas wax. Moo tax Yàlla ne jox naa Muusa juróom-ñeenti kaawteef. Yonentoo ko ëpp mu'jiza. Muusa kaawteefam yëpp juróom-ñeent la. Yonentu Yàlla Muhammad, Alquran rek ëpp na 3000 mu'jiza. Ndax Alquran ñetti aay yu nekk rek moo gisatoo boppam la. Ndax Yàlla dëkk na leen ci saar ñi bañ te saar wi te mënuñ koo indi ngir ak lottu, te saar wi gën a gàtt ci Alquran ñetti aaya la, muy innaa a'taynaakal kawsara. Kon Moussa kawtéefam yépp mooy tisaa ayatin bayyinaatin. Yonentu bi nag ay kawtéefam boo ko doon calculer ay junne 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 kawtéef la. Boo demee suñ mag ña wax nañ ko, Maam Alaaji Maalik wax na ko ca Xilaas, Maam Xalifa Ñas wax na ko ca Miraatu Safa. Su ko defee bi nga ko joxee juróom-ñeenti kawtéef yi, Moussa ne ko, Firawna wax Moussa ne ko lii yëpp nga indi daal njabar rekk la, bëgg a yóbbu xelu nit ñi, waaye duhut benn kawtéef, duhut benn miracle. Moussa ku dëgër fit la, li Firawna am am doole, mu ne ko yow daal kuñ xew kuñ xeñ xiw rek nga, ku alku rek nga, yow muy weddi dëgg yi te jàkkaarloog moom. Kon jihaad na, ndax jihaad yëpp bi ci ëpp doole mooy kàddu dëgg goo yóbbu ci kanam buur boo xam ne dafa jeng. Moo tax mu xam fitu ne ko laqad alimta ma anzala haulaai illa rabbu samawati wal ardi basaira wa inni la azunnuka yaa firawnu masbuura. Fa la fit mën a xem. Moom Firawna nag am hittey buurloo Muusa génne ko dëkk ba, waaye mujj na Yàlla labal ko ca géej ga, donn loo suusa niti Muusa ña. Yàlla nag tofal ca ne moom Yàlla moom la tofal ne wa bil xaq, ci dëgg, ansalnaahu lañ wàccee alquran, mu bàyyee ko ca lawhul maxfuus ba ci baytul isa. Wa bil xaq, ci dëgg tamit, nasala la wàccee, muy wàcc ak détail ga. Fu mu waxee nasala yu nasilu tansilan, mooy bàyyee ko ci baytul isa ñëw ci adduna bi diiram 23 at ci ni ko Yàlla programmé. Ansalnaahu nag muy ansala yunsilu insalam, mooy bàyyee ko gim bàyyee ko ci lawul mahfuus ñëw ci baytul isa. Foofa daal bàyyi ko gam fa bàyyi ko te bàyyee ko wut ca, bàyyee ko wut fa, lu ca bokku génnut ca, lu ca bokku nekkut ca. Bàyyee ko gim bàyyee ko ci baytul isa ñëw fii ci suuf, lu ca bokkut nekkut ca, lu ca bokk génnut ko. Wa maa arsalnaaka, yónni wuñu la yow yonantu bi, illaa mubashiran, lu dul ngay aji bégle ci képp ku la gëm ci aljana, wa nasiran, ngay aji xuppi képp ku la wedd ci safara. Wa quraanan, alquran farañ fànce nañ ko, faraqnaahu, farañ fànce nañ ko, li taqrawoo, ngir na nga jàng ko, ala naasi, ci nit ñi, ala mukkusin, ci yéex, ala mukkusin, ala mukkusin, ci muñandiku, ala mukkusin, ci ndànku. Wa nasalnaahu, wàccee nañ ko, tansilan, ak wàccee. Qul, wax leen ne amino, gëm leen bii ci alquran, aw laa tu'minu, wala gëmu leen. Ne daal ñi nga xam ne uutoo jox al ilma, xam-xam, te mooy Ahlu kitaab min qablihi, njëkk wàcc ak alquran, ñoom de isaa yutlaa, ndéem jàngeef na alayhim ñoom alquran, yaxiruna, mbir moom danañu root sujjadan, mbir ma ñu woy sujjoot, lil asqaani, ñeel seen suqunu yi, seen kaabaab yi la ñuy root sujjoot. Wa yaquluuna, ña ngay wax ne subhaana rabbina, tudd nañ seel ak suñ borom, in kaana, nekk na, waadu rabbina, dëxalu suñ borom, la mafuulan, di luñ def. Wa yaxiruuna, mbir moom danañu root, li yabkuuna, di jooy, maanaam lil azqaani, ñeel seen suqunu yi la ñu rotal daanu ci suuf di sujjoot. Yabkuuna, mbir moom danañu jooy. Wa yasidum, dana dolli leen xusuuan, ak ragal Yàlla de. Ñi xam dëgg buñ déggee alquran rek daanu, ku mel ne Abdullah ibnu Salaam. Yàlla ne wàccee naa, yónni naa la ngay bégal ku la topp ci aljana, di xupp képp ku la weddi ci safara. Alquran wàccee nañ ko, farañ fànce ko, biral ko, muy teqale diggante dëgg ak fen. Su ko defee tamit wàccee goo xam ne guñ diiral la, diiram 23 at. Wala yatuunaka bi masalin illa jinaaka bil xaqi wa ahsana tafsira. Nga wàccee, waaye buñ ko wàccee woon ndoor rek, comme Tawreet ak Linjiil, xam naa ñi ngi ko séq ak nit ñu ñaw lañ, mën nañ laa andil ay wax. Waaye nag luñ la andil ci laaj rek, ma andil la tontu. Noonu la ko wàccee. Moo tax mu ne li taqra'u ala naasi ala mukkusin. Dégg nga de, Yàlla nag di leen xupp ne gëm leen moo ngeen ñàkk gëm, mënu mënta wàññi dara. Waaye ñi nga xam ne dañoo am nañ xam-xam, ñu wàccee woon ci ñoom ay téere, mel ni ahlu kitaab, ñooña de buñ déggee alquran rek jommi nañ, comme ni Zayd ibn Omar ibnu Nufayl ak Salmaanul Farisi ak Abi Dharin al Ghafari ak Abdullah ibnu Salaam ak ñu mel noona. Moo tax buñ déggee alquran rek jàng, ñu root sujjóot, màggal ko, tudd sell ak Yàlla, booleeg tamit di ko toroxlul. Kon nag, dégg nga, moo te loolu lu am solo la. Yonent bi dafa daan wax ne laa yaliju naara rajulun baka min xashyatillah, du tàbbi safara mukk koo xam ne dafa jooy tur ronkañam ngir ragal Yàlla. Kon kooku du dem safara. Mu ne tamit képp ku maanaam soow mënta delluwaat ci ab batt, du dajee ci sama jaam bi pënd ci yoonu Yàlla ak saxaar ci safara mukk. Xatta yahuda laban fi dar'i, ak tuub balaa mën a wér fokk dafay borom da ca ñàkk a dellu, comme ni soow mu génn ci batt na muy ñàkk a delloo. Yàlla ne pëndëb yoon ci xare mënta dajeeg safara, saxaaru safara ci benn ab jaam mënta nekk. Xadis boobu, wala sama ala abdi xubaarun fi sabilillah wa duxaanu jahannama mënta ne. Tirmisi yu, Nasaayi yu moom ñoo ko génnee. Qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana. Yonantu moo daan bàkk Yàlla, léeg-léeg mu ne Allahu, léeg-léeg mu ne arrahmaan. Xéeféer yeeg seen ñàkk xel ga, Abu Jahlin ne yonantoog ñuy tere ñiy ñaaral Yàlla, te moom mi ngi nii di ko ñaaral, fu di wax Allahu arrahmaan. Xamul ne kenn la ko am ñaari tur, te ñaari tur yi dañoo bokk ci ya gën a siiw ci turam ya rek. Waaye moom li mu am ci ay tur lu bari la, 3000 mat na ko. 1000 bu njëkk ba malaaka yi rek ko xam, junneem ñaareel ba yonantu yi ñoo ko xam, junneem ñetteel ba Yàlla nag séddale ko ci ñeenti téere. Boo jëlee Tawreet am na 300 turu Yàlla, Linjiil 300 turu Yàlla, Sabuur 300 turu Yàlla, Alquran mi am na 100 turu Yàlla bu manqué benn. Kon yooyu la Yàlla méngoo ci ay tur. Kon Rahmaan mooy Allahu, Allahu mooy Rahmaan. Moo tax mu ne qul, waxal ne ud'u, na ngeen woo laaha Yàlla, aw ud'u, wala ngeen wooyee ko Rahmaan, Rahmaan. Ayyan maa tad'u, bu ngeen ko mën a wooyee, fa lahu, aji nekk la ñeel ko al asmaawu, tur ya, alxusnaa ya gën a rafet. Wala tajhar, bul biral, bi salaatika, sa julli yi, wala tuxaafit, bul suufee, bihaa, ca njàng ma ci julli. Wabtaxi, na nga sàkku, bayna zaalika, diggante loolu, sabilan, yoon muy digg doomu. Qul, waxal ne alhamdu, melo wu sax te rafet, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, lazi, Yàlla ma nga xamee, lam yattaxis, jàppul, waladan, doom, walam yakun, nekkut, lahu, di ko ñeel, sharikun, jenn aji bokkaale, fi mulki, ca nguuram ga, walam yakun, nekkut, lahu, di ko ñeel, waliyun, aji méngal ko, mina zulli, ci toroxtaane. Kon xamul toroxut bañ koy dimbale. Wa kabbirhu, na nga ko màggal daal, takbiran, ak màggal de. Foofu la saar wee am. Kon Yàlla bari ay tur. Bu la neexee nga ne ko Rahmaan, bu la neexee nga ne ko Rahim. Turam yooyu tamit yëpp rafet, ndax yëpp dafa xem, dafa làmboo maanaa taqdiis ak taazim ak tamjiid. Wala tajhar bi salaatika. Ibnu Abbas mu ne yonentu njëlbeenu lislaam buñ daan julli dañ daan nekk ci xur yi di nëbbatu.
Moom buy jàng Alquran di wax ca kaw, waneen lim yore du ko nëbbu. Xéeféer yi nag di ko rëbbu, di rëbbaale Alquran, di rëbbaale Yàlla mi ko wàccee. Yàlla nag ne ko suufeelal sa kàddu, li ko mooy da nga xalak ñi lay dégg te xamuñ li ngay wax. Yonent bi mujj gi di ko suufeel nag, ba mujj gi ña ca gannaawam di julli sax duñ xam li muy wax. Yàlla nag ne ko jàppal kon ci digg bi, bu mu kawe ba xëpp, bu mu suufee ba xëpp, ndax xayrul umuuri awsatuhaa la yonent bi waxoon. Mu mujj nag wàccee kàddoom ca noona. Moo tax sax mas na cee xatte Aboubacar ak Omar. Aboubacar bu doon biral foo toll doo ko mën a dégg, loo ko jege-jege daanaka doo ko dégg. Omar buy biral foo toll ci dëkk bi dégg ko. Ñu kalaame leen ci yonent bi Omar ak Aboubacar. Yonent bi laaj Aboubacar: lu tax yow booy biral doo ko xiral? Mu ne ko Yàlla laay wax ak dégg na ma, jëralul ma xàddeeku. Omar yow nag? Mu ne ko dama bëgg a xàddeeku ndax Yàlla yërëm ma, ma mën a dàq ngémmentu sama ci man, ndax boo gémmentoo noo gën a xàddeekoo sa nelaw ya dàqu. Ak dama bëgg tamit dàq seytaane, ndax bu déggee sama kàddu gi rek daw. Yonent bi ne Aboubacar xawala yëkkati tuuti, Omar xawala wàccee tuuti, ngeen dajee ci digg doomu, te xayrul umuuri awsatuha. Kenn du yonent bi, moo mën a xatte ñaar ñi joxante loxo, jox ko loxo, mosta atte kuy ñaan appel. Kon Yàlla moomu kenn la, lam yattaxid waladan. Boo gisee Yàlla xamul doom te jàpp doom, ñoom dañoo wax ittaxasalaahu waladan, Yàlla dàq ko ne mattaxasalaahu min walad, mattaxasalaahu min waladin. Ñu ne walada laahu, Yàlla jur na doom, Yàlla ne lam yëlit. Yëpp la dàq, ndax boo amoon doom moo lim am lépp la koy jagoo, te kon ñim xam ñëpp torox. Waaye nag boo xamut doom, li nga xam ñëpp ñi nga xama ko moom. Moo tax Yàlla lim xam lépp, lim ñim xama ko moom, ñim xam mooy jaamam yi. Su ko defee nag moo tax, waaye boo amoon doom rek, lim xam mu jagleel ko doomam rek, ñim xam torox. Moo tax kon ñi fi am doom tamit, ñi leen seq nekk seen gannaaw rek, bu yàggee ñi am problème ak ñoom, ndax liñ xam suñ sañoon ñañ xam lañ koy jox muy seen doom ya. Su ko defee Yàlla ne màggal ko, yonentu yow, wa kabbirhu takbiran. Su ko defee Yàlla moomu ko màgg la, kon nañ koy màggal di ko sant. Yonentu nee na yowmal qiyaam ña ñuy njëkk a woo ñu dugg aljanna mooy ña doon sant Yàlla. Awalu maa yudaa ilal janna yowmal qiyaam alladina yaxmaduna Allaha fi sarraai wa darraai. Abdullah ibnu Omar moo jël, moo génnee hadis bi. Yonentu bi ne alhamdulillah rasu shukuri, maa shakara Allah, maa shakara Allah abdun laa yaxmaduhu. Amul kenn kuy bàkk Yàlla dul ba sant nga ko. Jaabir ibnu Abdallah ne afdalu du'a alhamdulillah, moom la déggee ci yonent bi, gën ci ñaan mooy sant Yàlla. Wa afdalu zikri la ilaha illallah. Tirmisi bi moo génnee hadis bi. Su ko defee yonentu wax na tamit ci hadis boo xam ne Sumratu bnu Jundub moo ko déggee ci yonentu. Yonentu bi ne ahabul kalaami ilallah arbaun: laa ilaha illallah, wallahu akbar, wa subhanallah, walhamdulillah, laa yadruka bi ayyihinna badata. Bu la ci neex nga njëkkee, bu la ci neex nga mujjee. Muslim moo génnee hadis bi. Saar woowa jeex na.